Internet yi bàyyi xel MPROD TV, ñu ngi fii nag ci Esplanade Grand Théâtre. Ki nga xam ne mooy Eric Favre, doon doomi ki nga xam ne mooy France, ñëw fii ci Sénégal investir ci li nga xam ne moo nekk ci culture, mais tamit ci sport. Ma dajeek fekk nag ki nga xam ne moo nekk champion bi di Lirou, Sénégal yëpp xàmmee ko. Waaye tey waa Guédiawaye nag am lu bu rëy a rëy, ndax Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick ñoo fi nar a jàkkaarloo. Lirou, maa ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyu internetu MPROD TV.
Delloo ziar, di la nuyu. Ah, nga ànd ak sama doomu ndey Madoune Diouf ak xale bi xew ci jamono. Ah, vraiment nga fekk ñu fii Grand Théâtre, ay doomu Guédiawaye xewle di jongante, lu ñu jàpp nañ koy bàyyi ñëw, ndax bis bi sunu bis la. Soo nee Ngaaka Blindé ne doomu Guédiawaye, soo nee Ngaaka Blindé ne doomu Guédiawaye, mu gëm Guédiawaye, bëgg Guédiawaye, fonk Guédiawaye, di tiitaroo Guédiawaye. Ah, soo nee Bou Siteu doomu Guédiawaye la, bëgg Guédiawaye, di tiitaroo Guédiawaye. Kon suñu xewlee, lu nu jàppoon nañ koy bàyyi. Ministre sport a ngi nee toog, tubaarkàlla macha Allah, moo xam ne jàmm rek moo am solo, jàmm rek moo neex. Lat Diop bàyyi dérangement def yëpp daal di ñëw. Vraiment ñun suñu loolu suñu frère la, suñu kontaan na, day wane ñun Guédiawaye lan am, Guédiawaye ñuy tiitaroo. Waaye moom ministre international la, ministre du nekkul ministre Guédiawaye rek, ah, international, waaye nag doomu Guédiawaye la. Comme nag su teewee bàyyam lépp daal di ñëw teew, ñun ñu teew, vraiment loolu suñu fierté. Di ñaan Yàlla ndam li nag jëm Guédiawaye. Ah, Bou Siteu ñëw duma Laurent rek ñu dem Guédiawaye, Ngaaka ñëw duma booy yële rek, booy xaw ma Akhlou Brick la xaw ma. Ah, tey ngeen.
Mais Akhlou Brick si classe bi, bul fàtte ne lu ci ëpp yow tudd nañ la ci ba yow sax da nga cee mënoon a génn di tamit di fayul ko nga xam ne mooy sa rakk di Ngaaka Blindé.
C'est normal, ñun ay doomu Guédiawaye dañuy sot du Bombardier ngi ne di wax di sànni ay kii di jàppale waa Akhlou Brick. Ku nekk fa nga dëkk nga am. Ah, ñun Guédiawaye la am, Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Ngaaka mooy sunu doom, ah, nekk fierté Guédiawaye, ñu koy tiitaroo. Ah, noonu la demee.
Mais waa Mbour nee nañ duñ may dara ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé, rawatina nee nañ ko parce que nee nañ ko moom moo kii Ndakaaru.
Nii.
Dégg nga li ñuy wax, Baba Ndiaye yaa kii Dakar.
Waaye yow may la tey, ñoom ñooy kii Ndakaaru, ñoom ñooñu ñooy kii Ndakaaru tey. Ñoom ñoo jóge ba Mbour ñëw def li ñuy def Ndakaaru, bàyyi ko fi dem ba Mbour laaboo foofu.
Mais Akhlou Brick nee nañ lu ñuy def ragaluñ ko.
Wa ñun ñoo ragal li ñuy def, ñun ragal li ñuy def ñun tamit.
Mais dégg na lu xale Mbour yi wax, nee nañ Lirou di nga jooy jooy métti.
Waaw, ñoom ñoo si ñooy jooy si kanam tuuti, man maa la wax lii. Ñoom ñooy jooy, man maa la wax lii si kanam tuuti.
Mais nan nga gisee diggante Laurent ak ki nga xam ne moo nekk sa rakk di Bou Siteu?
Waaw, sport la, ay xale lan vraiment. Eric Favre def lu rafet vraiment, li mu def nekk ah tubaab ñoo daal di ñëw Sénégal, vraiment tëgg na fi lambu avant lii, ñëwaat defaat lii. Dañ koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Li tax mu jógee fa mu dëkk réewam ñëw Sénégal di fi investir, vraiment loolu daal Yàlla mu ngi ko rëccu.
Mais daa mel ni waa Guédiawaye instant bi dañoo tiit de.
Non, tiit tiit, waa Guédiawaye ngi nekk tiit.
Mbour la lii, waa Mbour.
Non, da booy dimbale ma.
Non, xoolal mu ngi ne Baba Ndiaye yaa tey, gis nga yaa tey Baba Ndiaye.
Booy xoolal booy, bu ñu fonto ah, dama la waaw, dama la bu ñu fonto nga Baba Ndiaye. Non, waa Guédiawaye ngi nii.
Xale seen public dafa nooy.
Waa Guédiawaye ngi nii. Ligi non, c'est acteur la ñuy xaar mu ñëw. Ngaaka la ñuy xaar mu ñëw. Bu Siteu waaw baax na, ñaar la, ñun kenn lan. Waaw, ñun ñoom ñaar la, ñun kenn lan. Te ci kanam tuuti ngeen di comprendre, man maa la wax li, jërëjëf.
Mais lii combat la, Franc Tapha Tine. Mais ñi xaar dañu ragalante, mais lii combat la, Franc Tapha Tine.
Combat la de, ñoom ñaar ñu ngi tëggoon ko Aba. Une minute.
Laa lay dénk. Barke ma ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Yow laa am. Barke Mouhamed. Jàpp ci nga invité ma jëm si Serigne Touba. TFM ca rajo maa ñëw te Ngaaka Blindé ma yëg. Xalal ma yàq ma yaa bari jom. Ay wax yabu la. Da nga am jom.
Aba, une minute rek par rapport ak événement bi. Gis nañ wax dëgg fa neex Yàlla Eric Favre li nga xam ne jot na ko def fii ci Sénégal. Yéen aussi animateurs yi ngeen def ci liggéey bu am solo. Ñu ngi lay ziar bu baax, mon frère.
Maa ngi lay delloo ziar baax, maa ngi bég ci internautes yi ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp, waaw.
Macha Allah, gis nañ li nga xam ne moom la Eric def, gis nga li nga xam ne moom la boole culture ak sport. Nan nga gisee événement bi?
Waaw, mais événement bi événement bu am solo la. Donc boo gisee li nga xam ni moom moo am fi tey, nga gis ni am na organisation, mais am na innovation aussi tamit boo xam ni am na ci. Lii la ñu bëgg au Sénégal, jël xale yi boole leen. Li ay sport la yoo xam ni à l'international dafa dem ca kaw a kaw a kaw. Donc bu ñu gisee suñu ay doomu réew commencé di ko exercer, dañuy yaakaar ni lii la ñu mën a def, topp seen ginnaaw rek mën leen gunge ko.
Mais gis nañ leen animateurs yi lu ci mel ni Pape Sidi ak Aba def ci lu am solo, ndax da ngeen a jege jeunesse bi.
Waaw, mais ñun loolu mooy suñu rôle. Ah, ñun xam nga dañoo nekk ci réew mu xaw a sensible, mais terewul boobu ba tey ñu ngi jéem ci lu ñu mën a wax, dinañu wax waxtaan ak jeunesse bi ci yoo xam ne dafa xaw a sensible, ñu bàyyi ñeneen ñi ñu wax ci. Mais boo nekkee foo xam ne ñëpp dañ la bëgg, donc da ngay fexe di boole, da ngay fexe di boole rek, c'est très important.
Lan mooy secret Aba?
Waaw, mais mooy di liggéey, woyofal sa bopp, defoo lu dul liggéey rek. Donc réew mi kenn moomul kenn, boo defee lu baax rek ñëpp bëgg.
Même réew.
Waaw, fay naa la. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant àdduna daal, di sant International daal, di sant tamit waa diaspora bi bu baax a baax, di sant planétaire ñëpp, te parce que Bou Siteu léegi Bou Siteu planétaire la. Waaw, sama niveau dépassé na Bou Siteu international. Waaw, loolu Eric Favre moo ma ko wax, nee na ma yow planétaire nga léegi. Waaw, di bëggee gars yëpp daal, di bëggee àdduna, di bëggee sama gars yi ñëpp daal, Géejawaay bi ñëpp, waa Tiwaawan Pël ak ñëpp.
Mais dama dégg nga ne da nga mere Eric Favre, lu tax nga mere ko?
Waaw, lu tax ma mere ko muy maanaam damaa ñëw ba fii, gars yi di ma wan affaire yi.
Lii la nii?
Prothèse tànk. Prothèse tànk ak ay gants. Waaw, loolu moo ma metti.
Léegi loo bëggoon yow?
Maanaam xaaruma woon lii sama xeex maag Roland Ndiago.
Kon lii neexu la.
Lii daf may, est-ce que du ma diisal sax? Lii bëgguma ko. Maanaam dañoo waroon bàyyi. Waaw, ay góor lañ.
Loxo loxo.
Loxo loxo, comme li am si lamb ji. Mais xoolal maag moom lamb jee passé ni ma ko def, dóor ko dóor yu métti mu daw, Sénégal yëpp teg seen bët. Kon nan lañ may woowee ba fii di ma jox ay prothèse?
Da koy sànni prothèse.
Ba pare leneen lu ma si gën a métti waat, ñu ne ma dañ lay takkalaatal casque prothèse.
Waaw.
Mais ça fait diamétralement opposé. Yee, xam nga rek xaaruma woon lii daal si sport bi.
Yow lu lay yee ci combat bi yow?
Ah.
Lu lay yee ci combat bi?
Lu may yee ci combat bi? Waaw, combat bi nag li may yee muy Roland Ndiago naa ko may mu dóor ma ñaari droite yu dal. Loolu moo may Looloo may dugal ci combat bi, maanaam lii nelaw ci man, loolu moo koy yee.
dugg ci combat bi. Ba soo jëlee coup Roland de wóor.
Non, du ma ko jël jëlu normalement, dina dóor ma xaw a def nii, xaw a jël tuuti nag, encaissé tuuti coup wam, maanaam na kanamam, na loxoom laal sama kanam rek.
Mais buutaay da ngaa leer, est-ce que coup war naa dal sa yaram bi?
Non, maanaam niveau bi la nag. Maanaam si niveau bi ma nekk la. Maanaam sama niveau léegi moo dépassé yenn niveau yi. Mais yow Zalma, yow xoolal temps yi niveau bi ma toll rek.
Ci ay loxo yu wóor nga nekk.
Nekk si ay loxo yu wóor, nekk ci ay loxo transitaire yoo xam te ne maanaam, xam nga fan yii si ay loxo yu salte laa nekkoon, si ay loxo yu safaas, ay transitaire jug. Xam ni maanaam man si ay loxo yu salte laa nekkoon, ñu ñëw ni na ma ñuus jàpp ay transitaire, maanaam patron transitaire yi ngay dégg fii si réew mi. Waaw, ku ci mel ni Bamba Fall, maanaam patron transitaire yi. Xam nga yenn saa yi di nga nekk sa koñ, nit romb la, ñu naan la kee transitaire la, seeni patron. Ku ci mel ni Bamba Fall, koo xam te nitu social nekk ba Almadi, doomu nday Rasul Bamba Fall, maa ngi koy sant bu baax.
Ci foie la lay dóor, ci foie.
Ci foie.
Waaw.
Non, maanaam ay foie yi nii yëpp, yooyu yëpp am na si sport bi, te parce que fii lañ commencé, fii ba jëm ci kaw. Kon foie ak fépp am na. Mais moom mu ngi naan ma si foie la may dóor. Mais moom bu mu xam fu ma koy dóor.
Foo ko bëgg a dóor Ci put.
ci put laa koy dóor. Ci put. Ci put Maanaam règlement bi, ki ñëw fii di ñu wax règlement, lu mu ñu wax fii.
put. Waaw.
Kuccal la wax daal amul, boo kuccalee maanaam disqualifié nañ la.
Coup de genou, coup de genou.
Coup de genou yi amul, yu on bag yi te yii yëpp dama ko doon pratiquer si affaire yi, ma ñëw gars yi ne ma amul, tas sama yaakaar ak li ma pratiquer si MMA, si king boxing bi yëpp. Ma ñëw ñu ne ma yii amul, yu on bag yi. Waaw, loolu rek moo ma metti ah. Waaw. Waaw, waxoon nañ ma ko, maa ngi doon préparé sax di entraînement normalement, maa ngi doon préparé di entraînement Mermoz. Di liggéey lu doy waar, doon nga gis sama ST ma takk genre prothèse yi. Waaw, pour man prothèse yi si entraînement rek la yem, ndekete day ñi.
Am combat tey nga xëy dem soin de visage.
Soin de Mais noonu la, mais man sama kanam maanaam si loxoy salte yi ma nekkoon, ndekete sax sama kanam sax dafa salte waale woon, safa saale.
visage dafa
Mais keroog ba ñu ma defee salon de visage, waay waay, moo tax instant nag may xool la xam ne kanamu niveau.
Kon da ngaa belli nii.
Waaw, instant damaa bellis. Waaw.
Mais tey Guédiawaye dañoo am ñaar, Ngaaka, Bou Siteu.
Waaw.
Nee na Guédiawaye dafa am ñaar, Ngaaka ak Bou Siteu.
Waaw, ñu war a jël ndam li rek. Bou Siteu war a teg fii ceinture bi.
Fan?
Fii xam nga ay temps ay drapeau yi lañ ma daan kii affaire yooyu noonu. Mais bii ceinture la.
Niveau baa yéeg.
Niveau bee yéeg, xoolal tey sama niveau fu mu demee ba may xeex ñu ay ceinture. Ceinture nga xam ne dama naan seetaan ay kaks, may gis ay Batista di gagné, ñu leen di jox ceinture, maanaam ay waay man sport bi kañ la, maanaam sport bi dama ko yàgg a rêvé. Waaw, maanaam dama yàgg a rêvé sport du king boxing.
Mais bu maa gis nga wàcc ci oto bi, mel ni yow yaay star tey événement bi tey.
Parce que Serigne Bamba, maanaam grand théâtre bi, maanaam tey jii nii laa natt sama niveau ak fi ma jeunesse bi. Xam nga ñëpp xam nañ ni Bou Siteu, Bou Siteu jeunesse bi la. Mais tey laa ko natt. Tey ba ma dugg see, ñi ne Bou Siteu mooy ñëw. Maanaam zemi yi di kërti kërtenteeg booy yi, booy mbuur yi ñëpp ñëw. Ndaga demal mbuur rek. Waay waay waay, baal ma dugg si salle bi waaye nga xool.
Déglu naa supporteru Akhlou Brick yi di wax naan Baba Ndiaye ak Bou Siteu yéen a day digg Ndakaaru.
Non, ça fait diamétralement opposé, mais ça fait diamétralement opposé. Maanaam yaa ngi yàq sama émission te parce que slogan boobu Ngaaka Blindé moo ko moom. Nda jël yëfam. Non, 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 bu ñu ma dugal si yooyu te parce que loolu yëfu Ngaaka la. Man sama niveau, man niveau. Non, te parce que loolu Ngaaka moo dugg ci slogan boobu. Waaw, man bokk ma si yooyu te parce que man yooyu kenn du ma kii yooyu. Man niveau kuy wax doxal sama niveau fu mu toll ci réew mi.
Loolu waa Mbuur yi wax nag, nu mu la def ay Bou Siteu ak Baba Ndiaye yéen a day digg Ndakaaru.
Non, loolu ku ma ko wax ma yàq tey king boxing bi. Ma dugg tas king boxing bi, xotti fiili, dagg fiili. Waaw. Ah, te parce que Bou Siteu sama niveau fu mu toll ñu may nattee loo xam te dañ koy naataable Ngaaka Blindé. Loolu yëfu Ngaaka la, dëgg la nag ñoo bokk Géejawaay Ngaaka, mais garaawul gàddul loolu rek. Man moom kenn du ma takkal yooyu.
Mais bu Laurent daane woon na la ci li nga xam ne moo nekk lamb.
Waaw.
Tey ngeen nar a bokk li nga xam ne mooy kickboxing. Tey nan nga koy préparé?
Nee na Nee na da ngeen a bokkoon ci li nga xam ne mooy lutte avec frappe.
Menacé na la de.
Mu gagné woon la, tey nga war a jël si revanche, nan nga war a dugg see ci combat bi?
Waaw, ni ma si dugg see rek muy comme maanaam damay xoole comme combat bee maag moom, comme daw yi mu doon daw te fii ne fii ay fil la, amul daw.
Kon combat bi nga reprendre, daw yi mu doon daw nga koy dolliwaat.
Léegi daw yooyu mu doon daw, xam nga bu taxawoon am na lu ko fa doon fekk. Mais bii nii amul daw. Léegi dañ ne Sénégal yëpp xippi ngeen xool si king boxing bi, ngeen xool maanaam li ma mënee. Mais ngay xeex ak nit muy daw di génn, mais kooku.
Bii de ay buuma lay wër.
Ay buuma lay wër. Te Laurent Ndiago mi ñemewul taxaw face à face. Ma jóg jël sama tànk bu gauche bi teg ko wut ci ko, mu taxaw dëggal foofu noonu armée. Maanaam loolu bu ko defee rek ma dóor ko mu wàcc. Yow Zalba, yow xam nga ne man damaa am force de frappe de droite. Man sama droite bi ñëpp a ko xam ci lamb ji. Ku mu dal ba mu dalee Gambien bu Rebeuss dafa pare ci lamb ji.
Ak kan?
Ak jaddi jaddi. Waaw, ak jaddi jaddi.
Yaa ngi ci forme, yaa ngi ñàkk de.
Non, maa ngi ñàkk. Maanaam dama vraiment di noppaluwaale te parce que sama niveau fu mu tolloo te parce que xam nga rek maanaam jeunesse bi ñoo ma sonaloon fan yi rek te parce que gis nga fan yee passé sama social bi ma doon def si prison yi. Boobu ba léegi noppalu ma woon, mais dafa jot ma noppalu. Dëgg la, maa fi nekkal jeunesse bi, mais yenn saa yi lu mu metti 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 dañuy toog récupérer. Teewul ñu ngi entraînement, mais dañuy toog di récupérer bu baax a baax a baax. Yee.
Jërëjëf Bou Siteu.
Waaw, kontaan naa. Di nuyu tamit Medoune Diouf. Di nuyu sama père Cissé, sëñ Cissé. Sëñ Cissé bu sëñ Waaw, moom di ko sant bu baax, di ko ñaanal.
Babacar.
Di sant tamit ñi jàpp si combat bi, ku si mel ni Khalifa Tine, la l'international Khalifa Tine, sant naa la. Waaw, di sant Aju Ndumbe, Aju Ndumbe promoteur. Aju Ndumbe kii yow mi mouvement bi ànd jokk yokk. Ànd jokk yokk. Aju Ndumbe maa ngi koy sant bu baax a baax, yor mouvement bu am doole si biir ñàgg, di wax ne na ko politiciens yëpp bàyyi ko xel te parce que dafa am lu nekk si ginnaawam. Mu am xew-xew nag le 9, le 9 ñu tuddee ko benn final. Aju Ndumbe di wax ne ñun ñëpp ñu ngi ci. Képp ku Aju Ndumbe yàgg a sonn si yow rek, bëgg naa nga mobiliser waaj la le 9 bi ñu ñëw. Amet borom noo Carolina, fàttewuma la, di la sant, di sant tamit sama papa Elimane Lam, maa ngi koy sant bu baax, di maanaam di sant ñi jàpp ci combat bi, transitaire yeeg te parce que léegi gis nga Saalu Njugo Kebe, fàtte woon naa lool te parce que xoolal sama niveau fu ma yóbbu. Saalu Njugo Kebe.
Loo fay def?
Waaye fa lañ ma inscrire sous 6 mois. Léegi-léegi maanaam la transitaire yi maanaam nekkul la ñuy jàppale Bou Siteu di naxanteeg man. Maanaam dañoo pare pour Bou Siteu màgg am doole. Waaw, te parce que xam nañu si loxo yu salta laa nekkoon, ay loxo yu safaas, te parce que léegi si ay loxo yu wóor, ay loxo transitaire, ay Bamba Fall.
Kon léegi soxlaatoo États-Unis ak France.
Waaye ñoo ñëpp instant yi nañ xaar te parce que maa ngi Saalu Njugo Kebe. Waaw, ku si mel ni coach su Boy Niang moo ma yor léegi, guri coach su kuri temps yi moo ma yor. Xoolal tey sama niveau fu mu toll. Boo ma xoolee rek nga xam ne tey jii am naa changement. Instant yi maanaam événement bi laay ñaan Yàlla rek mu jeex, ma commencé reprendre entraîner. Nit ñi dinañ gisaat beneen Bou Siteu bu bokkul ak bi daan topp jeunesse bi di sonn. Bii dama pare pour suul sama tànk liggéey. Teewul ba tey maa fi nekkal jeunesse bi. Di sant Sénégal ñëpp nag, di sant daal, di ñaan Yàlla defal ma tey ndam. Te parce que dama mérito ndam, Sénégalais yëpp yéene ma ndam, ndax gis nañ ni may bégalee Sénégalais yi, xam nga. Waaw, di bégal diaspora beeg ñëpp. Waaw, di la sant tamit yow sama ménagère Zal ba, di sant Zal Oni, di sant Assane Faye borom Marolan. Assane Faye maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bi bu baax. Di nuyu sama papa Medoune Cissé.
Medoune Diouf.
Medoune Diouf. Di sant Medoune Diouf bu baax, sama papa. Di la nuyu bu baax a baax a baax.
Lan moo ko gënal?
Bañ nga ne kanam yu nor daa beñ ba tëdd si suuf, ma ne ko naa la dóor si fois mu beñ ba xalangu. Comme kii amul lu may waxoon kii léegi nii rek sixième combat la ñuy bëri, première daw na, temps bi yàggul, yàlla na ñi ñëpp génn incha allah.
Mais daa mel xel daal dal, da ngaa relax rek tëdd nii.
Man noonu laay dundee quoi, man ba ma xëy daan sax nii laa mel. Waaw, ku ma daan sama premier combat arène moo daan Bou Siteu. Waaw, comme kii du ma guddeel fenn daal, maanaam yàlla na ma yàlla suturaal waaw.
Nee nañ yaa gën a nekk professionnel ndax da nga ci doon nekk di entraîné te Bou Siteu daanaka entraîné wul.
Waaw, noonu la demee, maa ngi moom yemuñu quoi. Barki leeru alxuraan. Yee, man damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor, te gis nga sport bii nii. Maanaam man yemuma si fii kese. Yee, daa am foo xamante ne dama ko teg sama bët moom nag nii ndeysaan comédien bi nii moo ko si neex quoi. Nii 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 ambiance.
Comédien ngay bëri tey.
Woyaa naa la, non non, mbër la quoi, jàmbaar la, woyaa naa la am si waa yaa ma gën a xam, mais man damaa ñëw pour maanaam. Waaw, sama épisode son la quoi. Waaw, dama si viser lu sori. Yee, lu kawe sama njor. Te barki Allah gi fàllu fu ma fay séntu sama bopp naa fa dem. Yee, mais du pour lii nii.
Seen combat arène lay reprendre, maanaam da la doon
dëgg. Man leenee fàtte naa tey lii lañ sekk quoi.
Neen da laa dóoroon nga daw, foofu lay commencé waat.
Waaw, tey na ma dóor ma daw, waaw. Waaw, ba arbitre sifflé rek. Waaw, na waaj. Na indi lépp.
Nee na li ko gën a métti mooy prothèse yi ñu leen takkal tibia.
Loolu moo ko gënal. Barki leeru alxuraan looloo ko gënal. Yee, mais man loolu gënalu ma ndax man maa ngi doo waajal compétir France. Te gants yu ndaw lañ waroon xeexee. Waaw, amuloon dara quoi. Comme man loolu arrangé wu ma, du ma ko entraîné sax. Mais buñ demee ba yërëm ko def loolu noonu moo gënal te moom moo woote lool. Mais sëñ Fallou rek. Yee, maa ngi ñaan yàlla ndam, moo yor ndam. Yàlla na ma yàlla.
Biñ la laajee adversaire, lan moo tax nga choisir at Bou Siteu? Da nga ko daan jàpp ni yaa ko mën wala?
Choisir ma Bou Siteu de, man dama non non, man dama ne woon maanaam tubaab bee ne maa ngi moom waroon MMA te ñëwul. Dama bëggoon mu ñëw quoi pour ñu def ko.
Comme que yow mënoo dem, moom mu ñëw.
Waaw, mu ñëw quoi. Yee, mais tamit xam nga jaam ak pexe yàlla ak dogalam ah. Yee, ñii ñoo choisir lool te man dama am ay kilifa te lii daa am fu ma si bëgg a egg, mënu ma bañ loolu quoi, ma nangu. Mais jarul tul wax jeeg kii léegi mu xaay léegi nii. Waaw, incha allah quoi, kii du ma guddeel fenn.
Ñu bëri ñi ngi jàpp ni est-ce que du ngeen combiner yéen ñaar?
Barki Allah ji fallu, barki leeru alxuraan o nënde ja su ma naree combine yàlla na ma gañe. Xalaatum man may gor bàyyeekoo si kër combine ba arbitre sifflé di ngeen xam ndax combine la.
Pourquoi chrétien, barke Serigne Fallou?
Waaw, na maanaam ñun ñu ngi Sénégal fii. Yee, ñun maanaam waaw surtout Adama ak Awa lañ quoi, dërëm bi génnul gaal gi. Yee, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ndax man ñu may fréquenté ñëpp ay olof lañ. Yee, comme lu tax Sénégal amul chrétien amul njaago, ñëppay dankaloo bokk. Waaw, gis nga moo tax daal man gëw ma yu gaay gëm noonu. Yee.
Dama gis nga nekk ci lutte avec frappe am ci ay ndam, mais da ngaa mel lu ko zappé nekk international.
Am naa combat le 17 décembre.
Yàkkan?
Maag Tafa Gueye 2. 15 jours moo si des. Damay signature suba TFM. Incha allah, comme moo tax ma ne man daa am foo xam dama fa teg sama bët. Waaw, man damaa judd si loo xamante ne dafa métti woon te man xale laa.
Ci lan nga juddoon loolu?
Maanaam dama judd si situation bu amuloon quoi. Waaw, moo tax man dama war a changer situation. Waaw.
Changer situation bi lan moo la koy may?
Lii rek doon jàmbar rek, doon jàmbar. Saa man sama bakkan bañu ma mu des fenn, yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam.
Nee nañ jàmm gën pour champion juddu fa dafa jafe, pour leen gàllankoor dafa bari.
Non non, du man de, du kii de, non non, man nu may géemee xam naa ko bu baax. Waaw, man gis nga yàgguma si làmb, gis nga yàlla baax na yàlla man maanaam saa man cet de ko ma sonal.
Cet.
Cet kese ya bu dul cet amul lu ma sonal. Barki leeru alxuraan. Waaw, man trois Non, loolu dara.
combats bi nga ñaan amul. Du cet.
Non, yàlla waaw, man maa mujjee ñaante aw ma, am na ñuy ñaante am ñu waaw ñoo ma gën foofu. Yee, mais man maanaam yàlla laa jiital. Yee, yàlla bu nee waaw léppay changé.
Ndax Laurent xam na liy defar mbër ak liy yàq mbër?
Bu baax a baax. Saa man maa ngi sant yàlla, trois combats laa am. Tafa Gueye bërek Ama Balde, bërek ay fëgala ay champion nangoo bërek man bàyyi fi ñu bëri. Dama koy jox cër bi moom, maa ngi sant yàlla bu baax saay.
Waaw.
Ndax champion yi nekkoon jàmm gën li leen yàq, xam nga leen, xam nga ko?
Non, xaw ma ko nag.
Kon noo xamee li lay defar yow?
Non, man daal, man maa ngi sama yoon, maa ngi sama làmb. Yee, man moom wax fa dëgg Yàlla, xam nga rek am na loo xamante ne du ma si dugg quoi, mais sant Yàlla bu wér. Yee.
Pourquoi nga bàyyi fi say morom dem jëli sa benn grand?
Waaw, ndax bu ma ko daanee am na fu may yóbbu. Ama Baldé moom la daan, mu yóbbu ko fu sori. Waaw, gis nga Ama barki démb la bëreeg roi des arènes. Waaw, lamb jooyu am sa ndam raw say maas la. Waaw.
Ndax gis nga Tapha Gueye xale yim juumloo?
Waaw, yaakaaruma nag xale bi juum de, man la doomu xolu Yàlla bi. Waaw, moo tax quoi, kii du juum de.
Ma gis xale yi bëreeg Tapha Gueye ne du ma ko dóor, ndax yow loolu ngay wax?
Non, lamb lañ fekk, dañuy def lépp, bu jeexee nag jeex na, mais lamb moom dañuy def lépp, dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy def lépp. Waaw, bu jeexee jeex na, waaw.
Nga wax waa jàmm gën ak say supporter.
Nañ ma xaar, maa yow si kàttanu Yàlla. Yee, bu neexee Yàlla dama koy indi. Yàlla na ma Yàlla suturaal. Sëñ Fallou rek, waaw.
Dégguma, dégguma, ñu naan buur. Ah, wax leen buur.
Laurent Ndiago Bou Siteu.
C'est un combat d'exhibition. On va rappeler aux combattants de doser leur force et de faire de la technique. Allez messieurs, ne vous blessez pas.
Fin de la deuxième reprise.
MPROD TV, yéen a ko gis nag, ba tey ñu ngi fii ci Grand Théâtre. Ki ma toogal nii nag bokk ci culture Sénégal, particulièrement ci culture urbaine bi, mu ci def liggéey bu am solo, muy Amdy Moustapha, moo grand, sama doyen, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar di am mbégte vraiment yëkkati ay kaddu fii. Xam nga, fii c'est la famille, c'est la maison. Tu vois, may siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, ñëpp ñi ñuy seetaan.
Mais amee tamit di la féliciter ndax dégg nañ nouvelle bu neex bi, ah PCA, macha Allah, pour dimbale li nga xam ne mooy hip hop Galsen.
Waaw, xam nga, moi je pense que je profite de l'opportunité que vous m'offrez pour remercier son excellence, monsieur le président de la République, mais aussi remercier monsieur Aliou Sow, ministre de la Culture. Et je pense qu'aujourd'hui les cultures urbaines dañu soxla woon lu mel nii. Nous avons besoin parce que rap Ñetti R la.
Boxeuse au centre.
Bi ci njëkk respect la.
Soigneur dehors,
bi ci nekk representing la. Bi ci nekk responsabilité la. Et que ñetti R yi dajal na quoi. Parce que respect, si le président a mis un fonds des cultures urbaines, jël 1 milliard teg ko, rap moo am fonds des cultures urbaines, tu vois. Donc respect bi mi ngi fi, représentativité bi aussi mi ngi fi, parce que bu demee ba gis koo xamante ni il est issu des cultures urbaines, mu teg ko ci poste de responsabilité yooyu, dafa am solo. Maintenant ça va être un management inclusif. Xam nga, may tàllal loxo képp kuy hip-hopeur, képp kuy rappeur, nekkoon nañu ànd. Le président de la République xëy na titre la yëkkati rek teg ko suñu loxo, mais bon, ñun ñoo nar a nekk les soldats du hip-hop, le Baye Fall du hip-hop bi ñu mës a nekk quoi. Donc ensemble, je profite de seen micro yéen, parce que seen image seen day jote fu ne, pour woo bépp képp kuy nekk ci culture urbaine nga ñëw ñu ànd liggéey pour le rayonnement des cultures urbaines.
Macha Allah. Moustapha, yàgg ngaa jëlee initiative ci rap Galsen, mais cette fois ci nag ñu nar a dem Arena. Gis nañ nga def benn tour du Sénégal, dem ci rappeurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, rawatina jeune talent yi nga xam ne ñu bëri xamuñ leen, pour promouvoir leen ci taaru hip hop Galsen.
Ouais, c'est super important. Xam nga, l'année dernière, le 25 décembre, le président nous avait donné l'opportunité de le rencontrer. Ñu ñëw toog, artistes yëpp ñëw. Il a été question de soulever vraiment plein de questions, ay orientations. Ñu wax ko lan moo tax tey aujourd'hui ñu gis ne culture urbaine bu Sénégal mi ngi sooxe. Président déglu ñu et que joxe aussi ay directives, ministre conseil nañ. Ñuy remercier aussi le ministre de la Culture Aliou Sow encore une fois, parce que c'est un homme de consensus, c'est un homme de dialogue, et que lépp moom la, parce que opportunité yii ñu am yëpp au sein des autorités, moom moo ñu ko yombalal. Ñu wax président ne ko on a un peu, il a été question de discuter de la mobilité des artistes, naka la ñuy def ba rappeurs yi mën a wër àdduna dem fu nekk. Il a été question aussi de parler des infrastructures culturelles. Dakar Arena, son excellence da ko tabax teg ko mu nekk temple culturel. Nous avons rien à envier à Bercy wala Zénith, et que Afrima bu fi ñëwee organiser te ce sont des étrangers, jaadu na ñun aussi ñu ñëw organiser fi. Donc le 23 décembre, tout le hip-hop sénégalais se retrouve à Dakar Arena pour célébrer les 50 ans du hip-hop.
Après les 50 ans de hip-hop, su ma juumul tamit, Galsen à Paris day am cette année-ci en 2024.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Je pense que ñoom bu ñu paree dañuy dem Paris def résidence artistique. Daaw bi ñu paree dañu dem Mindelo, mais ren bu ñu defee Dakar Arena ba pare, les artistes du TRG Acte 2 iront à Paris pour une résidence artistique de 10 jours.
Mu mel ni rap Galsen li muy dem ci dëkk yi mu ngi war a ne firnde ne liggéey rap Galsen mi ngi avancé, ndax bu ñu gisee doomu tubaab ñëw organiser benn battle entre Ngaaka ak ki nga xam ne mooy Akhlou Brick.
Yeah, jaadu na lii, c'est important parce que dañoo defoon clash, lii ñu defaraatal leen clash organisé, et que écosystème bi lii day wane rek ne écosystème bi mi ngi dox, suñu borom a ngi leen di dimbale. Tey liñ fi am ci xaalis, kenn ku ci nekk daf koy yóbbu ci njabootam. C'est super important. Donc bravo à Eric, Bravo à Yahya pour cette initiative.
Merci Moussa.
Merci beaucoup.
Et bienvenue ici à MPROD TV.
Bonsoir, bonsoir. Merci pour l'accueil.
Merci. Aujourd'hui, nous sommes le 2 décembre ici au Grand Théâtre Esplanade avec Eric Favre. Hein, c'est celui qui a organisé cette initiative, hein, pour organiser ce kickboxing hein, qui fait partie du discipline du sport. Badou Zaki, ce n'est plus à présenter ici au Sénégal, en Afrique.
Oui, bien sûr, bien sûr. Moi, j'ai quitté Paris pour venir spécialement pour le combat. J'ai quitté Paris pour venir spécialement pour le combat parce que franchement, l'événement, il est incroyable. Depuis tout à l'heure, il y a des bons combattants. Je suis vraiment fan.
En même temps, on a vu que c'est vous qui préparez Reug Reug, c'est un lutteur sénégalais. On a vu des images entre Reug Reug.
Oui, non, moi je me suis entraîné avec Bombardier, avec Tapha Tine. Donc c'est des très bons amis. Et franchement, j'aimerais bien aussi rencontrer Reug Reug, donc je suis venu aussi pour ça aujourd'hui.
Comment vous avez vu la lutte sénégalaise?
La lutte sénégalaise, c'est magnifique. Moi, je préférais la traditionnelle, sans les points. Mais maintenant, il y a les points, c'est pas grave, j'aime quand même. J'aime beaucoup la lutte. Et je pense que moi, je fais du bodybuilding. Je pense que je vais peut-être me convertir à la lutte.
Est-ce que vous êtes prêt de venir ici au Sénégal, de lutter avec les lutteurs sénégalais, par exemple Modou Lo, Balla Gaye?
Oui, bien sûr, c'est un partage. Africain, on est africain, donc c'est un bon partage. Bien sûr.
Vous êtes de quelle nationalité?
Moi, je suis congolais, mais depuis que je suis venu au Sénégal, je suis congolais français, mais maintenant je suis congolais, français, sénégalais.
Ok. On a vu que vous êtes très proche des Sénégalais.
Oui. Franchement, je suis très proche des Sénégalais parce que c'est une terre d'accueil, c'est la Teranga. Qui peut pas aimer le Sénégal? C'est magnifique.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.